Su ñu nee déret yawmal xiyaam ba war a jéggi siraat, ñetti catégorie la ñuy doon. Yéeféer yi ñoom duñu am leer, ñoom dañuy commencé jéggi rek daanu ci biir safara bi, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Deuxième catégorie bi mooy ñi nga xamante ni gëmoon nañ Yàlla bi ñuy nekk àdduna. Ñoom Yàlla da leen di monter lu mel ni lumière seen kanam ak seen côté droite, xamante ni dañuy xam fu ñuy jaar mun a jéggi siraat tranquillement. Troisième catégorie bi nag mooy naafeq yi. Yàlla di nettali seen mbir fële ca Suratul Hadid. Yàlla ni suñu demee ba war a jéggi siraat, bés la boo xamante ni yawma taral mu'miniina wal mu'minaati, di nga gis way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi, yasaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim, ñu ngi dox ànd ak lumière yu leer nañ yu leen di niital seen kanam ak seen côté ndeyjoor. Malaaka yi naan leen: bushraakumul yawma jannaatun, tey jii ñu ngi leen di ndokkelee, di leen dalalee aljana yoo xamante ni tajri min taxtihal anhaar, dina daw ci suuf aljana bi ñeenti dex, mi dexu lem, dexu soow, dexu sàngara ak dexu ndox. Te foofu buñ fa duggee, Yàlla ni xaalidiina fiiha, dañu fay sax dàkk, duñ mus a génn. Te zalika huwa al fawzul azim, dëgg-dëgg lii mooy texe ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla àtte la dugal la aljana. Mu mel dañ koo laaj ne ko: yow sunu borom, waa naafeq yi ñoom bu ñuy jéggi siraat naka lay demee? Yàlla di ñu xamal ni ñoom bu ñuy départ dañuy am lumière ñoom tamit comme jullit ñi, waaye buñ demee ba ci digg ba rek, Yàlla day daal di tas seen yaakaar, daal di fay seeni lumière, mu daal di lëndëm, dootuñ am fu ñu jaar. Li waral loolu nag mooy ñoom bi ñuy nekk àdduna, yuxaadi'uuna Allaha, dañ doon jéem a nax Yàlla, wallazina amanu, ak jullit ñi nga xamante ni dañoo gëmoon Yàlla. Yàlla ni wa maa yaxda'uuna illa anfusahum, nekkuñ woon di nax ku dul seen bopp, wa maa yash'uruun, te li doon danger bi mooy yëguñ woon ni seen bopp la ñuy nax. Looloo waral bi ñëwee ba fii, man Yàlla ma may leen espoir ba ñu départ, ma daal di fay seeni lumière. Bu lumière yëpp fayee, naafeq yi tiit, xamatuñ fu ñuy jaar. Nga dégg nag Yàlla sunu borom di ñu nettali lan mooy xew. Yàlla ni yawma, bis boobu, yaqulul munaafiquuna wal munaafiqaati, di nga dégg naafeq yi góor yeeg yu jigéen yi di wax naan lilladina amanu, ñu ngi wax jullit ñi nga xamante ni ñoo gëmoon Yàlla, vu que ñoom seeni kanam am na lumière, ñu naan unzuruna, ey waay xool leen ñu, ey waay gestu leen ñu, naqtabis min nuurikum, ñu daal di mën a jëfandikoo ci seeni leer mun a paase, sinon dinañ daanu dugg ci biir safara bi. Xiila, malaaka yi ne leen wala jullit ñi ne leen irji'u waraakum, dellu leen fi ngeen jógee woon, foofu am na leer, faltamisu nuura, ngeen jël foofu ci leer yi, bu ko defee ngeen ñëw jéggi siraat tranquillement. Bi ñuy wane ginnaaw di dem ne dañuy jëli leer, parce que ñoom tiit nañ, jaaxle nañ, fa duriba baynahum bi suurin lahu baab, Yàlla daal di sadd benn miir mu séparé leen ñoom ak jullit ñi. Yàlla di ñu jàngal lan moo tax mu def benn mur entre naafeq yi ak jullit ñi. Moo tax mu ni baabun baatinuhu fiihi rahma, benn côté mur bi yërmande moo fa nekk ak xéwal, muy côté jullit ñi. Waaye nag ci beneen côté bi, wa zahirahu min qibalihi al azab, mbugal moo fa nekk, coono, tiitaange ak fitna, muy côté naafeq yi. Yàlla ni yunaaduunahum, ñoom naafeq yi ñu ngi woo jullit ñi naan leen alam nakum maakum, moo ndax nekkuñu woon ak yéen àdduna, daan defandoo lu baax, daan demandoo ak yéen ci jàkka yi, daan saraxeendoo, daan joxeendoo azaka? Xaalu, jullit ñi ne leen balaa, aha kay, ñoo daan defandoo loolu yépp. Waaye nag problème bi mooy walaakinnakum fatantum anfusakum, da ngeen doon fitnaal seen bopp, ndax li ngeen doon def yépp defu leen ko woon te Yàlla tax, gistalu neen. Watarabastum, te da ngeen ñu doon muñaniku, rien que ñu am problème wala lu ñu naqari rek ngeen reetaan ñu, ndax lu bon rek ngeen ñu yéene woon. Wartabtum, da ngeen doon sikki sàkk ci diine Yàlla ji, ndax dëgg la wala du dëgg. Wa xarratkumul amaan yi, ngeen daal di fecc kóllëre gi ngeen faslante woon ak Yàlla, ngeen waxoon ko di ngeen ko jaamu te jaamuwu leen ko. Ci li ngeen nekkoon ba xatta jaa amrullahi, ba mbiru Yàlla daal di ñëw nag, ngeen daal di faatu, ñu dekkal leen tey ci. Te nag wa xarrakum billahi alxaruur, seytaane bii di Iblis moo fa nekkoon di leen nax rek ngeen topp ko, fu mu woote ngeen wuyu ko. Lii moo tax seeni làmp fay, waaye ñun suñuy làmp continuer. Ginnaaw bi naafeq yi waxtaanee ak jullit ñi ba pare, Yàlla nag daal di tëj débat bi ne fal yawma, tey jii, laa yuxazu minkum fidyatun, kenn du jotu kenn, benn naafeq kenn du ko jotu ci safara. Ñu ne ko naafeq yi kese? Mu ne déedéet, wala min alladina kafaru, ñi may weddi woon tamit bi ñuy nekk àdduna doon ay yéeféer, ñoom it kenn du leen jotu, kenn du leen remplacer, kenn du leen teree dugg safara. Ma'waakumun naar, seen dëkkuwaay mooy safara. Te nag wa bi sa ñaaw na almasiiru, mujjuwaay bi nga xamante ni mooy safara.
Amul lu gën a ñaaw, lu gën a toroxlu ëllëg yowmal xiyaam Yàlla atte jaam ñëpp, nga bokk si ñi dem safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di la ñaan nga partager vidéo bi, comme ça képp kiy jullit daal di si jot, di si mën jëriñu. Yàlla defal la tiyaaba bi, defal ñu ko, waaye defal ko képp kiy jullit, incha Allah. Kun fi salaam.